اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen suñu kilifa yu tedd yi fi teew, noo ngi yëkkati nuyoo lislaam bu mag bu kawe bu dëppoo ak seeni daraja, di ko jëme ci kenn ku nekk ci yéen, di jiital ci nuyoo boobu ci turu Sëriñ Mame Bara Mbakke, Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke Ibnu Cheikh Abdul Xaadir Ibnul Xadim, mi nga xam ni moo fi teewal boroom dëkk bi, boroom barab bi, boroom liggéey bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke. Bis bi di bisam, njaboot gi di njabootam, liggéey bi itam dépp liggéeyam. Ñaan yii mu ñaanal sëñ Mame Bara te ñépp teg ci seen bët doyoon na, waaye lu baax moom da koo bëgg a peeg boppam rek moo ko ci doy. Bu ngànt amuloon, délégation bi mu fi yónnee ni mu bindoo ci kii yor kàdduk yoon wi ak njabootuk boppam gi ci biir këram, ñoom ñépp ñu teew fii, day wane ni su mënoon na ñëw moom ci boppam mooy ñëw. Kon Mame Bara mi ngi koy sant bu baax. Bu ñu santee ki fi teewal xalif général des Mourides, dana mën a yóbbaale mboolem kilifa yi fi teew. Kilifa yi nag bari nañ te jóge ci ay barab yu fasantikoo ci këri diine yi, ndax alquran lañu wax, mooy téere bi nga xam ni kenn du ko bàyyee kenn, ñépp ci jàpp, ku ne def ko si yëfi bopp. Kon bu alquran xewlee da nga gis ñooñ alquran. Kon këri diine yu ci bari ak ñi yëngu ci daara ñu ci bari, seen ndaw ñu ngi ci barab bi. Sëñ Mame Bara mi ngi leen di nuyu, di leen tatagal te di leen jox itam seen wàccuwaay. Mi ngi sant bu baax ngir xatu waxtu wi Cheikh Sëriñ Daam Mbakke mu Cheikh Ibrahim mi nga xam ni moom lañu jagale bés bi. Délégation bi mu fi yónnee te Sëriñ Cheikh Abdou léegi wax ko, ku ko yónnee fi barab sa xela nga fa, sa yittee nga fa, soo fa mënoon a teew yaa fay teew. Kon Mame Bara sant na bu baax Sëriñ Daam ci ni mu joxe yitte ak ni mu jàppe liggéey bi, ngir xam ni liggéeyu boppam la. Defe naa ne kuy liggéeyal alxuraan tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di ko wommat, di ko wommat ba dugal ko sëñ Ibrahima Mbakke, yóbbu nga ko barabam. Ndax ku nekk xam na sëñ Daam, du ma ni sax sëñ Daam, waaye njabootu sëñ Touba gi ak alxuraan. Nit ku jaboot, macha Allah, góor ak jigéen ñépp mokkal alxuraan, ku nekk yore jikkoy alxuraan, bariwul fu ñu koy fekk. Sëriñ Touba noonu la njabootam mel, léppam day alxuraan, daraam génn ko, ay xasaayidam, njabootam, ay dëkkam, lépp day dellu ci alxuraan. Xam ngeen ni Cheikh Moustapha bi muy gane àdduna booba mi ngi ci liggéeyub di wër Touba ba bis bi gisuñu ko. Sëñ Mamor Jaara tudde ko boppam, waaye moom ñàkk gi mu ñàkk moom daraam, léppam di Yàlla, lépp di yonante bi, lépp di sëriñ di alxuraan, tax na ba sëñatul ci boppam dara. Bi mu dikkee dani Muhammadul Moustapha ki mu jëkk a am dafa dellu ci alxuraan, Muhammadul Moustapha la tudd, wa innahum indana la minal mustafayna al axyaar. Ku ca topp Cheikh Muhammadul Fadal, dalika fadlullahi yuutihi man yasha wa anna al fadla biyadillah walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Lépp day dellu ci alxuraan. Ku ci topp Cheikh Abdul Ahad, qul huwa allahu ahad ila axiri suura. Ku ca topp Cheikh Mouhamadul Amin, astaghfirullah, Cheikh Mouhamadul Amin moo topp ci Cheikh Mouhamadul Fadal, innahu la xawlu rasulin karim di quwwatin inda zil arshi makin mutain zamma amin. Mouhamadul Amin ñëw ba ci Cheikh Abdul Xaadir, Alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in xadir. Noonu la toppe njabootam gépp dellu ci alxuraan. Ngir gàttal, dem na bu sancee ab dëkk, alxuraan la. Daaru Salaam la jëkk a sanc ci dëkk bu moomal boppam, ndax Mbàkke ay maamam a ko sanc, Mbàkke Kajoor baayam a ko sanc. Mbàkke Daaru Salaam la jëkk a sanc ci dëkk. Wallahu yad'u ila daari salaam. Tuubaa la ca teg, alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum. Léppam noonu la. Nga dem ci xasaayit yi noonu na. Kon léppi sëñ Tuubaa day alxuraan. Kon Maam Baara mi ngi sant bu baax mbooleem kilifa yi nga xam ni bàyyi nañ seeni yitte ñëw teew ci bis bi, ànd kook moom, te kenn ku nekk def ko muy sa yëfi bopp. Di sant bu baax boroom ëtt bi, muy kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bu sëñ Sidil Mokhtar. Barab bii ku ko tudd, tudd Cheikh Sidil Mokhtar. Sëriñ Xaadim leeral na ko léegi. Maam Baara moo ko jëkk a leeral. Cheikh Sidil Mokhtar moo ko jël teg ko ci loxol Cheikh Sëriñ Maam Baara Mbacké. Loolu lépp nag day wane ni li mu yoroon, alali sëñ Touba la yoroon, da koy delloo ci sëñ Touba. Dëkk bii nag day dëkkub sëñ Touba. Mu am lu mu fi wax: waccal maskani daban maskana taalumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Dëkk bi yàlla na nga ko def muy dëkk boo xam ni jàng rek moo koy tax a jóg, ak méditation, di xalaat ci Yàlla ak di xam maanaa yu xóot yi nga xam ni dina la dimbali sa digganteeg sa borom. Loolu moo taxoon mu sañ ci dëkk bi. Xam ngeen, bu ngeen ko seetee ci histoire, benn buur àdduna wala nguur Sénégal wala colonialiste boo xamante ne danga naan suufu Touba maa ko dogal sëñ Touba, amul. Sëñ Touba daf ni Yàlla moo seet lu ko neex muy ruq bii di Touba, dencal ma ko man Ahmadou Bamba, jëli ma ba ma ñëw, mu ne ma lii maa la ko jox. Kenn joxu ko sëñ Touba ko lu sunu borom. Allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islam wal ihsan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarukan bihima facalhuma ya rabbi bi jaahi wasilati ilayka salimatayni tayibatayni. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Sun borom yaa ma jëli ba ma agsi, nga ne ma lii maa la ko tànnal, jox la ko. Man it ma am ngor gu toll ni sanc fa ñaari kër, muy Daaru Salaam ak Tuuba, li abudaka fihima bil imaani wal islam wal ihsan, ngir ma jaamu la fa ci lislaam, jaamu la ci liimaan, ci gëm Yàlla ak lislaam, te mooy fiq, ak ihsaan, te mooy ni ma lay jaamoo dama koy rafetal. Loolu la sëñ Touba wax ni nu foofii la jële Touba, tey looloo ko tax a jóg. Tey daf ni waccal xuma yaa rabbi bi jaahi wasilati ilayka salimatayni tayibatayni. Sama ñaari dëkk yi na nga ko def dëkk yoo xamante ni dañuy mucc ci lépp, dañuy neex ba faw. Touba day neex ba faw, dañuy mucc ci attaques yi àdduna bépp, ndax nun defaru nan suñuy xol, sëñ Touba ci nekk, te xol bu ci sëñ Touba jiitoo, leneen mënu faa dëkk, leneen mënu koo yàq. Kon Maam Baara, liggéey bii nga nekk di yar ndaw ñii, di def ci ñoom tarbiya xasana, di def ci ñoom lislaam, di def ci ñoom taalibe ak pastéef, loolu yaa ngi liggéeyal Sëriñ Touba. Ñoom ñii di ndaw ñi, Sëriñ Touba jagleel na leen ay téere yoo xam ni man de gisuma mu jagleel ko mag ñi. Tasawudu zixaar, ndaw ñee ko tax a jóg. Tasawudu subbaan, ndaw ñee ko tax a jóg. Jasbatu zixaar, ndaw ñee ko tax a jóg. Ay nit nag bu ñu yitteelee sëñ Touba ba mu jël xalimaam bind lu toll ci ñetti téere ak yeneen jëme ko ci ñoom, ñooñu ñor nañ sëñ Touba. Liggéey bii nag boo ko téyelee sëñ bi di def ci ñoom li sëñ Touba bëgg, yaa ngi ci waar wi. Te it lu àdduna yàgg-yàgg, ci sama conseil bopp, sama digganteeg yow, ndax am naa ci yow ab cër, bu ci dara dugg lu may sëriñ Touba, bu la ko kenn jëmeloo fenn lu dul sëriñ Touba. Àdduna booy dugg da ngay dugg loo man, ndax àdduna moo mel noonu. Booy liggéeyal Yàlla bul dugg loo man, booy liggéeyal Yàlla bul dugg loo man. Dugg loo man yem ca yambar mu ne man na ko. Àdduna nag da ngay dugg loo man ngir daa bari jafe-jafe. Booy liggéeyal Yàlla bul dugg loo man yem ca, ndax day mel ni da ngaa limiter sa bopp wala sa bopp ngay liggéeyal te Yàlla ngay liggéeyal, te Yàlla amul fu mu yem. Bu ñuy liggéeyal Yàlla bu dugg mukk lu nu man, na ñuy tàmbali bàyyeeg Yàlla, bàyyeeg sëñ Touba mu àggale. Masee su te tàmbali fii dara sëñ Touba te àggul. Alhamdulilah bi nga xamee nag bis bii waxtu wi xat na, waaye ci nga nar a teg xeeru mu jàmma islamiye bii muy complexe islamique boo xam ni Day ànd ak jàng ak takwin, formation. Jàngum kese doyul. Même boo demee ci école nasaraan yi, buñ jàngee ba pare, buñ jàngee ba noppi, bala ñu leen a jox liggéey, dañ leen di defal formation ci ay séminaire, ci ay defal leen ay formation ci ay séminaire ak yeneen ak yeneen, ba ñu man lañ leen di defloo ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi. Moo tax Sëñ Touba dafa mel ni ku tëb étape boobu dem ci takwin, formation nit ki. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ni ko: rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, waaye wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Kenn ku nekk li nga xam ni boo ko ca formé mu mën a jariñ boppam, amal diine ji njariñ, amal société bi njariñ, takwin ko ca loola. Mooy wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Fii nag bu dee formation, da nga fiy liggéeyal Yàlla, di jàngal xale yi, di leen yar, di leen defar, di defar seen jikko. Bu ñu noppee ci loolu, nga def ci ñoom métier moo xam ne bu ñu ñibbee seeni kër mën a yor seen bopp, mën a suturaal seeni wayjur, mën a sàmm seen ngor, ndax nit it day sàmm ngorom. Te ci man sa bopp ci nit, ci la nit di mën a téye ngorom mbaa lu bari man koo yàqal. Bis bii nag di 10 fan ci weer wii, bu ko waxtu wi mayee nga tàmbali ci liggéey bi, manees naa wax ni ci la ku baax ki tàmbalee woon liggéeyam te am na ci ndam. Kon mbaye boo séentu ndam ci liggéey bi. Bi mu yónnee Cheikh Ibra Faty Ndar, fekk gouverneur général mi ngi doon bind Sëñ Tuubaa ay lettre, waaye lettre yi agsiwul, ndax am na ay gàllankoor yu dox ci diggante bi ngir bëgg arrestation musclée dox diggante gouverneur ak Serigne Touba. Bi mu yégee bis ni gouverneur de nee nañ mi ngi doon yónnee ay lettre ci sëñ bi te gisu ci benn, mu woo Cheikh Ibra Faty, rakkam ji mu wóolu ja, ne ko: kaay demal ma Ndar, boo demee nga laajal ma gouverneur ba xam li may dégg wér na wala déet. Bi Cheikh Ibra Faty demee àgg fa presque heure yi, heure pause, nga xam ni gouverneur mi ngi ci biir bureau di àggale xaj na yenn dossiers yi, waaye pause nañ ba mënatul a recevoir kenn. Fi la Cheikh Ibra Faty accès. Bi mu agsee, gouverneur mi ngi koy séen muy wax ak gardien bi ci bunt bi, wax ci xaw a mel ni lu xaw a yàgg. Gouverneur yónnee ni lii ci biti lan la laaj. Bi ndaw li dikkee ni ko Ahmadou Bamba moo fi yónni rakkam ju ñuy wax Cheikh Ibra Faty. Mu ni kon nañu ko dalal ci salle d'attente bi ba mu reprendre, woo ko ba xam lu muy wut. Te ki doon wax ak moom, moom bugguloon sax mu dugg ndax ni mu ko gisee, waaye dañoo far dalal ko ci salle d'attente bi nga xam ni tubaab yi sax bu ñëwee soxla gouverneur, foofu lañ leen di dalal. Bi loolu amee, bi mu reprendre, mu woo ko mu ñëw, mu woo itam conseil privé bi, mooy ñi ko doon conseiller ci wàllu diine, ñu fekkee jataay bi. Bi mu ñëwee, Cheikh Ibra Faty ni ko: Serigne Touba Ahmadou Bamba moo ma yónni ci yow, nee na dafa dégg ni yaa ngi ko doon convoqué di ko jox ay lettre te benn lettre agsiwul ci moom, muy laaj ba xam loolu doon nga yónnee ay lettre wala déet. Mun ko effectivement maa fa doon yónnee ay lettre, ndax su xamee ni maa fa doon yónnee dana ñëw. Cheikh Ibra Faty ni ko looloo ma tax a jóg. Mun ko kon boo demee xamal ko ni ko maa ko doon convoqué. Cheikh Ibra Faty gonte fa jël saxaar war a ñëw Louga. Gouverneur wax SPIC ni leen bu subaa na ngeen xëy dem Mbàkke Bari, waaye nag bu ngeen di dem dee leen yee xamtal seeni fas, bu leen daw, te it heure sàngam bu jotee na ngeen wàcc noppalu ba heure sàngam ngeen reprendre. Loola ngir bëgg a may Cheikh Ibra Faty mu agsi ci Sëñ Touba ba xam bu ko waxee dana nangoo ñëw wala déet. Bi Cheikh Ibra Faty wàccee Louga, mu xaw a guddi, mu gis fa am na ñu mu gis ci aw xeet ñaari nit, ñu ne ko xam nañ yoonu Mbàkke Bari, mu ànd ak ñoom. Mu mel ni bu Mbàkke Bari nekkee nii dañ koo jëmale nee. Ñuy dem di dem di dem ba guddi, ñoom ñaar ñëpp ñu rocceeku ngir gàttal. Cheikh Ibra Faty képp des ci yoon wi, mu mel ni xamatul yoonu Mbàkke Bari, bu doon ci dañuy wax ne ku gëlëm. Ba sàgg mu ni moo man de Sëñ Tuubaa jàngaloon na ma ci ilmu nujuum ni biddiw sàngam foo ko seen foofu la penku féete. Mu xool gis biddiw boobu topp ko. Looloo tax mu naajee agsi. Bi muy agsi Mbàkke Bari, fekk na Sëriñ Tuubaa julli fajar ba jëm si ci kër gi, dogalu suñu borom agsi ni ko duggaat ci kër gi araam na ci yow, dama liggéeyali sa borom. Cheikh Ibra Faty foofu la agsee. Bi mu agsee bëgg a rendre compte Sëriñ Touba, Sëriñ Touba daf ko ni: Ibra Faty, dara matuma wax. Bi nga taxawee gouverneur ca bureau, li la doon dox ci sa tànkum ndeyjoor nga di ko faxas ci sa tànkum càmmoñ, maa ngi lay séen.
Dara matuma wax. Ci la tàmbalee liggéey bi di bis bii. Kon bu la sunu borom defalee tawfeex nga tàmbali liggéey bi ci bis bii, am ci yaakaar te bàyyeekook sëñ Tuba, nu lay ñaanal nag àgg gi Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba nga fekke ko, ndax liggéeyoo ko, sëñ Tuba moo koy liggéeyal, sëñ Tuba moo koy liggéey, sagale la ko. Na nga ci sax nag te matt ci bu dëgër te bàyyi ko xel bu baax a baax. Tey lépp bu ci dara génn sëriñ Tuba, lépp nay sëriñ bi. Boo bëggee am nattuwaayu daara ji, xoolal dëkk bi li mu laaj, li dëkk bi laaj na ne daara ji mel, waaye bu mu dool lu ñuy roye feneen wala lu ñuy xoole feneen. Nattuwaayu mbirum sëñ Touba ci Touba moom mooy dëkk bi. Bu ko natt ci nit ñi, bu ko natt ci modernité, bu ko natt ci tolluwaayu jamono. Bu nangu it ku dul dem, ku demul daara du yóbbu doomam daara di la wax nooy yore sa daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.